De. Waaw, tey nag Sénégal nga laal nag tey. Tey moom 14 millions de problème moom Sénégal nga laal. Fexeel ba nag jox ñu solution ba.
Ah, dama leen koy jox. Comme ni ma koy defee chaque jour. Comme ni nga waxee rek, Nicolas, dama laal Sénégal. Parce que lu ñu seetlu fii, benn problème boo xam ne mooy ñàkk respecté li nga xam ne mooy heure. Que ce soit mu nekk ci service yi wala sax mu nekk ci nga am rendez-vous ak nit, doo respecté li nga xam ne mooy heure. Ñu dem nag ba banaliser ko, boo waxee rek ñu ne la heure sénégalaise, comme si loo xam ne lu ñàkk xorom la, alors que c'est sérieux. Parce que nit da nga war a am savoir vivre, nit da nga war a être professionnel. Parce que ci loolu mooy tax ba lew li nga wax da nga koy jëfee wala ngay respecté heure yi nga xam ne war nga ko mën a liggéey. Ci noonu nag seeti nañ sénégalais, ñu déglu ñoom nan la ñu xalaatee, dellusiwaat ci plateau bi.
D'accord.
Ku bañ a wax dëgg, ku respecté parole am, mais kooku warkat la. Donc nit bala ñu respecté la, foog nga wax dëgg, foog nga boo dee joxee par exemple nit rendez-vous, da ngay respecté rendez-vous boobu.
Sénégalais yi nag foofu mooy seen erreur, ñàkk respecté rendez-vous, ñàkk respecté heure. Nit bu la joxee heure am da nga koy respecté, ak nu mu mun a mel ak lu mu tuuti tuuti, nit da nga war a respecté heure. Man boo ma joxee rendez-vous 8 heures, 7 heures et demi fa la may fekk.
Da nga war a fonk heure. Kon tubaab ñoom bu ñu la nee 8 heures, 7 heures dinañ ñëw taxaw.
Boo demee jusqu'à un certain âge, normalement tu dois pas mentir, tu dois pas dire des mensonges. C'est un phénomène très grave. Et le Sénégalais moom moo nekk dundam.
Yow munoo nekk benn société, nit ñi ñëw war a soxla ay kayit yoo xam dañ ko war a déposer, comme tey jii maanaam boo waroon dem police nga war a jël sa kayit 8 heures, ki la war a jox kayit bi ñëwagul, da ngay patienté ba sonn, te loolu c'est pas normal. Nit da ngay fonk sa liggéey parce que sa liggéey si ngay tedd ñaq jariñu. Kon da nga war a respecter heure, respecter ñi nga xamante ni ñoom nga war a jëflanteel.
Des fois nga war a soxla kenn ci bureau bi mu réglé la benn papier wala nga signé ko, ah, benn voleur de temps ñëw dugg, ñu bàyyi la foofu lijjanti ay affaire. Ñoom daal respecté dara lañ dul respecté. Ba pare nga avec ça nga bëgg si jël sa salaire, bëgg si teral sa njaboot, mais loolu mënta ne. Heure bi nga war a liggéey, heure boobu lañ la war a fay. Yaay gis bureau bi ñu war a nga war a 8 heures war a fekk sa biir bureau commencé job, mais non, doo ko def, da ngay bàyyi 9 heures, 10 heures duñ def loolu. Avec ça Sénégal nu muy demee, Afrique sax laay wax, nu muy demee mënut a dem. Buñ jógee naan tubaab yi nii di wax, mais tubaab yi jiite ñu sax moo gën, parce que tubaab yi la ñu gën a respecté.
Mais ni ko ñun moom respecté wuñu heure quoi. Waaw, bu ñu la nee xëyal 8 heures, da nga war a xëy, mais 7 heures dem war na laa fekk foofu. 8 heures bu jotee nga dugg liggéey. Yaa may dégg. Et puis tamit patron tamit bi nga xam ne amaana jël na la, moom tamit na respecté tamit heure moom tamit, parce que heure wàcc bu jotee mu ñëw liggéey bi mu yokk si beneen liggéey. Comprendre nga? Nga nekk di liggéey beneen liggéey. Moom nit balaa mu lay respecté, yow da nga ko war a respecté ba pare.
Bu fekkee ne nit ka nga xamante ne mi ngi dem ak boppam, yow nga war a dugg sa bureau 8 heures, nga toog fa 10 heures, toog ba 10 heures di ñëw. Surtout si ba léegi may dem ci hôpital bi nga xam ne kii dafa feebar, nga war a 8 heures war na fekk sa bureau pour consulter ko, def ko loolu, yow defuloo ko. Ah, bu fekkee ne yow doomu aadama nga, war nga sax mooy pët kii daal, war nga xalaat daal naan ah, man de li ma nekkee nii baaxul ak noonu, parce que xëy na kii su ma teeloon ñëw naa ko sauver, wala métit bi dina arrêté, wala si kii papier am bi dafa war a voyager, force dama signé ko si bref délai yooyu, mais sama ñàkk teew heure moo indi lii. Mais am na si ñoo xam ne je m'en fous la ñuy def de, seen yoon nekku si. Moo tax li ñuy wax rek, mettre les hommes.
Sénégalais ci seen wàllu bopp ñoom sax d'accord ñu, ñoom sax dañu mer, parce que nee nañu lu ci ëpp dañ set tubaab bi la ñu gën a jox cër. Loolu dafa mel ni tey nga am rendez-vous ak tubaab di nga gën a defaru que boo amee rendez-vous ak Abdoulaye Faye.
Bien sûr, ñoom ni ñu ko waxee rek te dafa am, parce que da ngay gis ni koo xam ne da lay jox rendez-vous 8 heures par exemple, mais dina ci tegaat yeneen heure ne affaire de sénégalais, daal di ci yokk une heure de temps, alors que loolu mun nañu indil ay impact si li nga xam ne mooy suñu wàllu économie. Ndax bu fekkee société la, nit ñi war a xëy si 8 heures te ku ci nekk day xëy si 9 heures, loolu déjà société bi du avancer, te loolu dina tax gàllankoor lay doon suñu biir réew. Te da ngay gis ni bu fekkee pays européens yi wala pays asiatiques yi, ñoom ils sont tellement ponctuels. Ñoom pour arriver à l'heure, da ngay gis koo xam ne il est véhiculé, mais sax mu xam ne bu naree jël otom ba yegg ci bureau mën na tardé, da koy jaral mu wàcc oto bi jël li nga xam ne mooy métro pour mu mën ko yóbbu ba fi muy liggéeyee. Lépp rek pour gagner du temps. Alors que le temps c'est tellement précieux. Da ngay gis même ci l'islam ñu ngi wax ni bi nga xam ne Jibril bi ko suñu borom yónnee ne ko pour mu dem ci yonente Yàlla Ibrahima pour mu remplacer xar bi, mën ko mën a pour mu remplacer doom ji, mën a rey xar bi. Il suffit que loolu bu amoon benn une minute de retard wala lu ndaw rek, kon tey jii xam nga ni kon est-ce que yéen di ngeen fi Nekk tabaski nee na yéen ñëpp.
Sénégalais duggoon
Tabaski du am.
Tabaski si boppam moo
Ñëpp rendi nañ.
Dina am de, waaye doom xar.
Yéen ñëpp rendi nañ leen. Mais loolu rek pour jàngale rek, parce que pour wax ni nit da nga war a ponctuel, pour xam ni tamit heure c'est sacré. Kon nit ñi nañuy respecter li nga xam ne mooy heure. Bu ñu la joxee rendez-vous, te tamit loolu sàmm sa kàddu la. Parce que bu fekkee yow da nga waxanteeg nit ki defoo ko, loolu yaa ngi war teg nga li fa nekk daal di teg leneen. Mais di wax ni ci noonu rek, puisque dañuy càmbar li nga xam ne mooy wàllu économie, dinañ fi ne indi li nga xam ne mooy économiste mu wax ñu bal impact la ñu mën a indil fii si suñu réew.
D'accord, très bien. Déwénati.
Fekkee déwén.
Nii nga defoon sa bopp bi ci tabaski bi.
Waaw, nii laa Waaw, c'est vrai.
Waaw, jotuñu gisante de maag yow. Waaw, yaa ngi mel ni waxuma la yaas, xam nga moom yaasa sax moom yaa mais moom suluxu mbalax bu ñu tuur. Très bien, merci beaucoup Awa Badji. Dafay wane ne leçon yaa ngi dugg bu baax. Ah, dafa mel ni temps yi yaa ngi fréquenté daaraw Diop mi muy Pape Ousmane Cissé.
Waa, ci ginnaawam laa nekk.
Waaw, ba nga ne yonent Yàlla rek mu ne oh ça voyagé na. Waaw, voyagé na. C'est important, le non-respect des horaires ou rendez-vous de travail et ses impacts sur le développement. Très rapidement, en 10 secondes, lan nga ci mën a wax?
Bon, nit moom dafa war a respecter heure. Boo respecté sa bopp, di nga war a respecter heure. Ndax ci ki ngay fekk ci la lay nawe.
Kon yéen ñaar ñi di ngeen tàmbalee respecter heure, yéen ñaar, yow Pape Ousmane.
Déggal bi nga yàq.
Ah, 10h45, 11h30, ah, di ngeen ko respecté.
Mais waxtu mbir la, waaw, dinaa ko respecté.
Ah, dégg
Dégg naa la.
25 25.
Mu dugg ci studio bi 11h30 naan ma ma ne ko Yegg si naa, ma ne ko xool heure bi, mu xool muy 31, mu ne ma ne pourtant xaw ma kii, mu ne ko yaay boy.
25.
Mais Nicolas.
Mais am na koo xamante ne daf ma dañ tey dañu amoon rendez-vous 12h la waroon ñëw fii, 12h37 minutes. Mu bind ma message ne ma maa ngi ci yoon bi, ma ne ko man dem naa.
Dem naa.
Waaw.
Waaw.
Bien fait.
Xamul tax. Dafa am mbóot bu nekk ci waxtu, tant que waxoo ko nit ñi duñ ko comprendre. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne respecté leen waxtu ndax waxtu Yàlla la.
D'accord.
Xoola, journée du may 24 heures. Soo nee laa ilaaha illallaah, 12 araf la.
Macha Allah.
Mu ngi ci 12 yi.
Dëgg la.
Boo nee Muhammad Rasulullah, 12 araf la. Mu ngi ci 12 yi, muy 24 heures.
24 heures mat na.
Mooy ni boo ci rek.
D'accord.
Foowee rek. Dafa mel ni ñi ma tudd nii.
Très bien.
Ñooñu nga foowee.
Absolument. Merci beaucoup Pape Ousmane, merci Awa Badji.